Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yu tedd yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ci guddi gu tedd gii, di ñaan ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba, yàlla na suñ borom guddulu fanam lool te ànd ko wér, ndax ñëpp xam nañ pëstifam ak taxawaayam, léppam da ko jox Serigne Touba. Kon ñëpp ko yéene ak yàgg fi, ñëpp ko yéene ak wér. Ñu tàmbalee nuyoo bi nag ci suñu kilifa gu tedd gii di Serigne Hamsatou, nga xam ne li ma ko wax léegi ci biir ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha daan seerele, ne ko tawféex ji nga am ñëpp ko bëgg, waaye yow la ko sëriñ bi jagleel, loolu doon na sëkk. Ñu koy sant bu baax. Liggéey bii di liggéey bi gën a ñor Serigne Touba, tam Serigne Touba defal ko ci tawféex, mu jëf ci loo xam ne benn sëtt musu koo def, yàlla yàgg, ndax ñëpp la ci yóbbaale. Mboolem ñi fi teew ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Sëriñ bi woo ma, bi ma wooyee itam mu joxewaat ndigal ci bis bi nga xam ne mooy bi njëkk ci safar. Nee naa ko wax sëriñ Hamsatu ne ko daaw Cheikh Sidi Mokhtar da ci joxewoon ndigal, moom mu ñëw taxaw bis bi jëmmal ko ànd ko moom. Ren nag yàlla def na fu moo fi Serigne Touba nee na bis boobu nañ ko tàmbalee màggal gi, joxaat na ko ci ndigal. Kon loolu fu nuñ ko fonke woon daaw rek nañ ko fonke waat lu ko ëpp, ndax ndigal ma te da ko ñor, ndax nee na ma loolu kat lépp lu ñu def rek moo ci war a jiitu, lu ñu fonke moo ci war a jiitu. Kon nag loolu tawfeex la ci ba tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina dafa wax ne ndigal bu yegsee fekk nga taxaw bul toog. Cheikh Fall nee na bu ndigal yegsee fekk nga taxaw bul toog, doxal ay jéego boo xam ne sëriñ bi xam ne nar nga ko. Gannaaw Cheikh Amadou Bachir daa indi ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi, teg ko ci loxol sëriñ Amsatu. Fii ci ab jataayam lañ koy tàmbalee waaje, muy benn fanu safar boobu yi. Sëriñ Amsatu nee na mi ngi ciy soññi ñëpp, na ci ñëpp bàyyi yitte. Kon sëriñ Amsatu nee na nañ ko waajal bu baax a baax, te mboolem ahlu xasida ak fu ñu mën a nekk ci goxi àdduna yi, ku daan def benn fanu safar fa nga dëkk nañ ko bàyyi, te ñëpp daje Touba, ñu tàmbalee liggéey bi Touba. Bu ñu xëyee kenn ku ne dellu fa nga bàyyi ko woon, di màggal weer wi, di màggal weer wi ba màggal gi yegg si ñu dajewaat Touba. Loolu mooy ndigal li. Ñun ñëpp nañ bokk daje Touba, tàmbalee ko ci kanam borom Touba, ba noppi soo ko tasawaraat ci gox àdduna yi, di màggal màggal gi ba dellu siwaat. Ndax Sëñ Blaat nee na defewuma ko, yaakaaruma, dama koo xam. Maanaam bis bi luñ ko yan attan na ko. Am na ñoo xam ne nag naruñoo ñëw Tuubaa ba faw, waaye sëriñ bi njariñam moom foo ne mu fekk la fa. Moo tax mu tasaare màggal yi ci mbooleem goxi àdduna yi. Ku bëgg xettali ko danañ màggal ci sa wet, nga dégg ko sa xol sedd ci, nga jariñu ci màggal gi. Kon sëriñ am seneen mi ngi koy soññee, waaye moom liggéey sëñ Tuubaa bi jomam dékku na ko. Kon nag nan ko ñaanal ba mu àttan ko, yóbbu ko fi ko sëñ Tuubaa bëgg mu yóbbu ko fa ci barke xasida.